Fas bi. Moment yooyu exactement rek, fas bi mi ngi leen di gën a fixe. Instant yooyu noonu mi ngi mel ni ku leen di bëgg song. Assane nee na moom si la tiitee rek mu bës accélérateur bi romb. Moment yooyu noonu ñoom ñaar fogoon nañ romb nañ, mën nañ fàtte histoire boobu. Jules nee na bu mu xoolee sa rétroviseur bi la gis mooy fas bi mi ngi leen di topp. Ñoom ñaar ñëpp bu ñu gisee loolu, tiitaange jàpp na leen. Assane si la accéléré oto bi, waaye automatiquement mu gis fas baa ngi daw, mi ngi leen di dàq ji, mi ngi daw si ginnaaw oto bi. Assane si la gën a yokk vitesse bi, ndax normalement oto baa gën a gaaw. Instant yooyu si la gisee ni à chaque fois muy gën a yokk oto bi, fas bi mi ngi maintenir même vitesse bi, muy daw 60, 80, 100 kilomètres heure. Fas bi ba léegi mi ngi leen di topp. Ba benn moment rek fekkente ne Assane yokk na vitesse bi presque ba mu sës, fas bi si la gën a yokk, mu accéléré ba mu toll ak oto bi. Jules nee na instant yooyu fekkente ne mi ngi topp, fas baa ngi justement côté am si vitre oto bi. Instant yooyu noonu ñoom ñaar ñëpp tiit nañ, mais bon, Assane concentré wu si yoon bi. Ñoom ñaar ñëpp tiitaange jàpp na leen. Assane si la tourné tali bi, mu jàdd pour espérer fas bi bàyyi na leen. Fas bi ba léegi mi ngi daw, te lu leen gën a jaaxal, fas bi ak oto bi ñoo tollee même vitesse, te mi ngi si côté Jules, mooy si côté vitre bi. Fas baa ngi daw, oto baa ngi gën a accéléré. Benn moment rek Jules nee na téléphone am tàng jër comme safara ba affaire bi commencé ko lakk. Si la ko jëlee mu sànni ko, écran bi weex tàll. Assane si la commencé dégg benn baat buy woo seen tur. Ñoom ñaar évidemment que tiit nañ, xam nañ dañoo nekk di leen jommal, wante Assane mi ngi concentré wu si yoon bi. Jules nee na bu mu tourné mooy si vitre bi, si la gisee ni fas bi dawatul, mais daa mel ni comme si que daa nekk di glisser. Instant yooyu waxul dara ndaxte mënu woon def dara. Oto bi si la continuer di daw. Assane